Mbokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Boroom, julli ci yonentam ba Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci feeg lu gàtt. Gan dana nu nuyu goo xam ne doonte gan la, gan gu fi yàgg ñëw la. Mooy fi sunu Boroom di wax ne yéen ñi nga xam ne te mooy nun, nangul nañu ko ne mooy Yàlla ba noppi di buur moom. Ñun lay waxal ne gàll na ci sunu loos ku fekke weer wi ñuy wax weeru koor mu woor ko. Su fekkee mu wér te nekk ci dëkk ba mu dëkk, gàll na ci loosam bu sartee daje ci moom. Bu fekkee daana ci tukki, sartee daje ci moom tam ne ci tukki it, am na nu mu koy defe. Kon boog du lu jafe loo xam ne nit mën naa làqatu fi barab ne da koo wàcc. Nit moom ñaari barab la am, fi mu dëkk wala fi mu dëkkul. Fenn fu ci nekk bu fa demee, suñu Boroom leeral na ci Alxuraan nu mu fay jooxee weeru koor bi. Yàlla ñu ci Yàlla àggale ak jàmm. Mu mel na nag bokk na ci yi mat a sant Yàlla ci ab jullit, weeru koor soo ko tuddee am na ci ñooñ seen fit yi danaan tuxet, mel na lu musta am, mel na luñ musta dégg. Te fekk moo ne ci wax kàllaama gii ñuy waxe wolof tudd na ko ci yaari weer yu jiitu baraxlu bi. Am na weer wu muy wax maamu koor, fekk koor des na sax yetti weer, mu tuddaa war ko ndeyi koor, tuddaat baraxlu mi nga xam ne nee na li tax ci ñenn ñi li ñu wax mooy nit da cay xalaat rek far mu jeex dugg ci koor gi. Lañ ciy xalaat lu mu doon, foofu liggéeyu seytaane moo ciy dugg. Bokk yi, amul lenn luy jékki-jékki rek nit tis ci kaw nit ki, xanaa dee. Waaye Yàlla mi bind lépp bind na lu ci nekk. Bu dee waxtu jaamu Yàlla la, wàccaay wa muy am ba su ko nit ki waajale nam ko war a waajale, jaamu Yàlla ga du diis ci moom. Noonu la bind jamono yépp. Bu ñu ko seetee sax ci ku bëgg a tukki, faaw mu waajal ko, faaw mu xam fa mu bëgg a dem, nees di dem ba dem fa, ca tontu la muy paas ba ak yóbbal ba muy laaj ak ya fay dem ci ay daamar. Loolu lépp ci waajtaayu tukki bi la bokk. Ku fas yéene tukki nag te ne yooyu yëpp du ca jaar te dana dem, des na tukki ba desagun na. Kon boog ginnaaw nit day jëm foo xam ne ci kaw suuf si rekk la nekk, di ko waajal waajtaay wu toll noonu, rawati nag jamono joo xam ne santaanu suñu Borom moo fa nekk. Bu ñu ko seetloo, li Yàlla bind lépp noonu lay demee. Fu mu ca joxañ ne nañ fa jaamu Yàlla, su ko jullit bi waajalee du metti ci moom, du diis. Ku ne xam na ne taw bii ñu gën a miin, nga xam ne ñëpp xam taw, te làmmiñ wu waay di wax wu nekk turu taw ma nga ca. Taw boobu ay am nay màndarga yu wane ne mbaaru day bëgg a taw, ba ku mu fekk ci biti mu waaj dugg ci barab, dana gis asamaan si jékki-jékki jaxasoo, dajaloo fenn, ngelaw li na tekk ba yàgg mu tàmbalee ngelaw, ngelaw lu sedd ba yàgg mu dégg coow mu far. Su bëggee taataan taataan. Kon boog taw moomu ci boppam bokk na ci mbindeef suñu Borom yi nga xam Yàlla da ko waajal, saa buy bëgg a ñëw nit mën na caa xam dara. Waaye guddi it dañ naan la tee ngaa dem bala ngaa guddee, mooy bala jant bee sox tee ngaa jóg dem bala la guddee fekk coon xam nañ ne mi ngi ñëw, ndax mandarga yaa ngi tàmbalee feeñ. Bu ñu jëlee teg ba ca kanam rek nga gis jant bi tàmbalee wàcc, naaj wi tàmbalee sedd, nga xam ne ku bëgg a dox mën naa doxe, ku gàllankooru tàngoor wi gàllankoor mën naa doxi léegi. Waaye dañuy gis ne it su guddi gi demee ba toll fenn fi, loo bëgg a def ci guddi gi dañ naan la gaawal bala bët a set, ndax mandarga yi wane ne bët a ngi bëgg a set mi ngi doog a ñëw. Kon boog lépp la Yàlla waajal ci jamono ba amul Lenn lu war a bett nit ki. Yawmal qiyaama mi nga xam ne moom la mbokk mi doon waxtaane léegi sax, te bis bu set ñu gën koo jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ci ay njàngaleem ne saa su nekk ku dox da nga gis luy wane ne bisu penc ma ngay gën di jege ci. Waxtaan na ci ay ahadis yu bare bare bare, rot na ci. Kon daal du jekki-jekki rek ñëw moom itam. Dee daal moo ci kenn koo xam ne nee na moom laa taatikum illa baxtatan. Moom du lu kenn di waajal. Xanaa ku koy waajal daal mooy buy ñëw fekk ko ci ndigalul suñu boroom. Te loola koor mii di waaj a ñëw daf cay bokk. Bokk yi koo xam ne waajutoon daaw koor ba koor gi fekk ko fi, mu sàggane ko ba mu dem, xanaa geneen koor, waaye googa dem na te du dellusiwaat. Lam ca waroon a am te amu ko ca, ñàkk na ko. Am na guy déglu siwaat, am na waajtaay moom itam. Tudd naa 3 ba 4 weer yoo xam ne tudd nañ ko te moom ñëwagul, kon warut a bett kenn. Bu dee koor gi ci boppam, am na nit ñoo xam ne ñoom at mépp lañ koy waajal, yal na leen Yàlla fay. Am na ñooñ dañ naan altine ju nekk ak alxames ju nekk danañ ko jéem a woor. Am ñoo xam ne 9 fan ci weeru tabaski wi, bu leen fekkut Makka, muy bis ba waa Makka taxaw Arafa, dañ naan dañ koy woor. Kon ñooñu day mel ni saa su ne ñu ngi waajal koor. Suñ jëlee wenn weer teg ca wa ca des, daal di cay woor, di waajal nag ndigalu suñu borom lu mag la. Am na ñoo xam ne 13 fan yu ne ci weer danañ ko woor, 14 ak 15. Boole kook bu ñu woree ba am ba ca suba sa rek ñu umaat ba teg ca 6 fan ak nuñ ko mën a woore. Waaye ñoom daal saa su nekk seen xel mi ngi ci koor gi nga xam ne ci la ñu génn, di ndigalu suñu borom luy ñëw at mu jot. Kon ci biir at mi bala moo ñëwaat danañ ko tàmmal seen ruux, tàmmal ko seen bakkan, tàmmal ko seeni cër ba buy ñëwati xawma ku muy bett, waaye ñoom mën nañ caa bañ a bokk. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Moo ne julli mii nga xam ne it nit ñi miin nañ ko, am na waajtaay woo xam ne kenn murit ne daf ma bett. Dëkk bi ñu nekk, li gën a bari su waxtu wi tàbbi rek am na sone gu ñuy def, wan la ne tusbaar mi ngi jot, wala takkusaan jige si na, wala timis jege na. Tegaat ca ab diir, nodd teg ca. Diggante fi ñuy sone ak fi ñuy nodde nag, wax dëgg Yàlla, lu ñuy sàggan sàggan dem waaj xaj na ca. Buñ noddee daañu néggandiku tuuti bu dul timis, diir boo xam ne waaj xaj na fa bu baax, waxtoom yaatu na. Waaye ci biir julli ci boppam it, bu dul noddu, des na wuti ndox, jàpp ak lam laaj. Julli gi ci boppam am ci yoo xam ne danaa mënu cee ñàkk, ak yoo xam ne bu demee ba munta am it, bu ko kooko fàttali ko mën na koo dabaatal. Kon lu ci nekk am na buntu yu suñu borom ubbi yoo xam ne wërta bett jaam bi. Waaye nag fu Yàlla joxoñ fu nekk, seytaane day dox jëm fa, taxaw diggante jaam bi ak boroomam ngir bañ loola sotti. Suñ mag bind na ci Masaalikul Jinaan ne su ko nit ki mënta ñàkk def cim xelam, danaa ko gaawal def ko jóge fi. Nga xam ne bu koy def du ko teewlu. Su ko téyee ba di ko teewlu, mu ne ko gaaw te nga ko wan nit ñi boog ñu xam ne yaa ngi koy def. Su ko téyee mu ne ko génnal wax ko ci biti, ndax am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dana leen ko tax a def ba bam ko yàqal. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Tudd naa koor ak koori ngàtt nga yi ñu koy wax, ak julli ak lenn ci waajtaayam. Waaye lu mel ne asaka it, nit ki su amul lu mu joxe asaka it, saa su nekk xelam mën a dem ci asaka, muy génn ci coobare boppam di ko joxe te Yàlla rek tax. Waaye aj Makka it am na lu ko niru loo xam ne am na ñu ko Yàlla man loo. Suñ munta dem Makka at mu jot it, danañu dem umra ji at mu jot. Ñu am na sax ñu koy tudde aj gu ndaw. Moo tax weeru koor dëkkmal na, ñi seeni xol di dund ñépp ñu ngi koy waajal, di ko roy ci na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waajale. Junju naa ne weeru koor kenn mënu caa dem te jaaroo ci rajab ak shaabaan, muy ndeyu koor ak baraxlu. Am na ñu Yàlla dimbali, ndeyu koor bépp dañ koy woor ci seen coobare, woor baraxlu wi. Am ñoo xam ne danañ ca woor lu bari, am ci ñoo xam ne dañuy woor rajab Bàyyi baraxlu wala ñu woor baraxlu, woor ay fan ci rajab. Ñoom ñëpp ay jàmbaar lañu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, soxna Aysa nee na gisu ko muy woor ci at mi lu dul jeex gannaaw weeru koor bi lu dul weeru baraxlu. Danay woor ci yenn weer yi de, waaye baraxlu moom ni mu ko fonke, ni mu ko fonke woon yéeme na. Dañoo mas dañu naan sax xanaa mbaa du dem ba yàgg mu far wéy, du bañ a dogati far ci koor gi. Kon boog la muy tegtale mooy ku màng ndeyu koor ci coobareem, màng baraxlu, màng mooy woor lépp, kooko koor gi du ko jaaxal. Kooku du wuti fu muy làqatu ji, du wut aw lay, du seet lenn lu muy mbubboo lu dul woor ko, ndax dana ko tàmm na ko, ruuxam tàmm na ko. Ruux nag, bokk yi, mooy tàmm ak jaamu Yàlla. Ay cër dana ko tàmm, waaye ruux mooy neex, mooy neex ci ruux gi, cër yi nangu ko. Yàlla na ko Yàlla defal. Kon ginnaaw jaamu Yàlla gu nekk daa am naafilaam, julli am ko. Naafila julli ku ne xam na ko. Saa boo jàppee julli ñaari rakaa lu mu néew néew. Am na xadis bu ñu wax ne yonent bee ko wax ne man tawaddaa wa lam yusalli faqad jafaani, wa man jafaani faqad jafaahu llah. Am na ñoo wax ne ab xadis la. Ku jàpp te julliwut lu mu néew néew ñaari rakka, béccingel na ma, te ku ma béccingel Yàlla béccingel ko, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Kon saa bu nit ki sëlmalee mën nay julli ba yàgg julli neex ci moom. Saa su ne ñu fàttali ko kilifa goo xam ne da doon nattu ndaw la doon jàng xam-xam, di ko laaj fànn yim gën a aay, yim gën a jekku. Kooko ne ko fiq jekku na ko. Mu ne ko ban ca? Fiqhu lan? Fiqhul muamalaat daa am, fiqhul ibaadaat am, fiqhu lu nekk am. Mu ne ko fiqhul ibaadaat, rawate ci julli. Ne ko julli moom mën naa ko. Mu ne ko mën ngaa julli? Mu ne ko waaw. Mu jël waxtoom ci moom, laaj ko ci lu bari, yañ ci jéggale, yañ ci jéggale wut, yi koy yàq, yi nga xam ne mën na ko bañ a yàq, ak waajtaay ak lépp. Mu ne ko mën ngaa julli daa mel na de, waaye mën a julli nag, nangoo julli da ko gën. Kon boog waajal koor gi, woor ko ca la, moo ko dàq, moo dàqal koor gi moom. Koor gi moom waajtaay wi wépp woor ko moo ko dàqal fuuf. Yàlla na nu Yàlla may wér guñ ca àgge te joxe ko nam ko santaane. Am na ñooñ ñi ngi koy waajal, waaye lu ñu koy waajale, luñ cay togg, luñ cay yàq. Am na ñoo xam ñu ngi koy waajale, waaye fu sedd, fu ñu mën di làqatu bëccëg bi lañ koy waajale. Am na ñoo xam ñu ngi ciy waajal tukki boo xam ne dañuy nekk ba ne ginnaaw suba lañ koy séentu, ñu jóge fi tukki, tudde seen bopp musaafir, te duñ mas a fay. Te bokk yi, nit ñi sax nanguwuñ lebal la, fayoo mu di la lebalaat. Bor du am rakk lañ wax. Kon bokk na ci ni ñuy waajale koor gi ci wetu suñu borom gi, mooy ku ci amee woon bor daaw mu fay ko. Fay. Koo xam ne kii amoon na ci wéradi ba mënut a woor, mooy bor bi rek, bu jéem a fay, ndax li ci des bëreetut. La ca des di càggante, bu wooree mu jéem koo woor te jégglu Yàlla, ndax ku amee bor koor ba weer wa dellu si fayu ko, yonent bi wax na ci yu ñàng ñàng, Yàlla nañu ci Yàlla musal, loo xam ne dara wuru caa dal ab jullit. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale bañ mën caa àgg ak jàmm te joxe ko na mu ko santaanee, te bañ koo waajal ci lekk ak naan dong dong dong. Togg yàq kese bokkut ak koor, waaye di lekk kese bu jant bi sooyee ak di naan kese tam bokkut ak koor. Waaye koor ab xol moo koy taataan, ruux di ko taataan, di ko yàkkawliku. Bu ñëwee mu feeñ ci cëri nit ki, ba koo gis xam ne kii kat mi ngi ci weeru koor bi. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Fi may jeexale mooy di ndokkeel kenn ci njiitu réewu Afrique yi nga xam ne ñoo dëkkandoo, ñu suñuy bokk. Xaw nañoo soree tuuti, waaye pas-pas boole nañu fan yii. Bokk yi, am na président Afrique boo xam ne ku mat a bàyyi xel la. Waxuma kii di ko bàyyi xel wala kaa, waaye ku dem sa kër war nga jàng ci moom. Bokk yi, daa am ndaje moom fonk ba ñu gëstoo la mu doon wax, lu mu doon, lu mu fonk la woon. Waaye daa tàmbalee wax rek, ñu tàmbalee noddu, mu ne tekk, mbooloo ma ne tekk, ba noddu ko àggale, mu soog a àggale. Kooko jox na cër bu baax jullit yi dëkk ci réewam ma, xam na ña ko fa teg jullit yi ca la ñu bokk.
Jàppewu leen ñu dëkk ci réew ma naan ñi ordinaire lañ, ñi extraordinaire lañ. Jàppewu leen ko, ndax xam na ne jullit yi ci ñi ko teg foofa ca lañ bokk, te lii dañ koo fonk. Bokk na ci ak bokk ci amu ci solo, waaye jox na leen seen cër, xamal ne leneen man mii ngeen fi teg, xam naa ne ci ngeen. Daa bàyyi ba noddu ga àggal, mu soog a àggal lam doon wax. Te mënoon na yaari yëf, mënoon naa bañ a faale noddu ga te kenn du ko ca àtte, ndax bari na moroom yu koy def. Waaye mënoon na ne kooku na noppi ba ma àggalit, xawma jàmm cay jëkk wala moo cay mujj, waaye dana am ñu dem ca kooku ne ko noppil. Waaye daa bàyyi wutut ci ñi dëkk ci réewam ma, ñii ay ordinaire lañ ak ñi extraordinaire lañ, waaye ñëpp waa réew mi lañ, te kenn ku ci nekk da nga ko war a fonk, fekk ca lam gëm nga jox ko cër ba nga ko ca war a jox. Te ñun jullit, Yàlla mi ngi doon wax ci Alxuraan naan su ngeen gisee ku samp ak weñ wala ab bant sax naan Yàlla la, bu leen ko mukk ne du Yàlla. Laa tasubbu alladina yad'una min dunillahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilm. Nu ngeen di def mooy da ngeen di fexe bam nangu leen a déglu, ngeen wax ko Yàlla dëgg-dëgg mooy kan. Waaye sempi ko sànni wala nga wax ko wax ju ñagas, nee na soo ko waxee ba mu wax Yàlla lu mu ko war a wax, yaa ko wax Yàlla. Kooku mooy président Kenya. Kenya xaw naa sore ak ñun tuuti, waaye su xaw na jege tuuti te dem yomb, jar na dem ndokkeeli ko ci jéegoom boobee. Ku dib jullit rek sa xol sedd na ci. Yàlla na ko Yàlla àggaleel lañ ko dénk, mu yenn ko ko ci jàmm. Yàlla na Yàlla dafa dégg topp te mosu sa nekk taxam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.